هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله السميع العليم الباقي القديم من الشيطان الرجيم. الله ñëwul de. Auzu billahi sami albaaxi xadim min sheytaan rajim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi, comme niñ ko baaxoo amale ci waxtu yu mel nii fii ci maktabatu Cheikhul Xadim Daaray Kaamil, ñu ñëwaat ci waxtaan tey jii 8 fan ci weeru safar, ñu ñëw ci thème bu am solo muy la ville de Touba, les défis de l'eau. Jiwaar nag Sëñ Malick Badiane ki war a feggal waxtaan bi nekk Sëriñ Cheikh Sylla Talib. Kon ñu leen koy bàyyiloo xel, muy waxtaanu am solo woo xam ne jamono da koo laaj. Ñu leen koy bàyyiloo xel ngeen mën koo topp fi ko daan toppee. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu rek dañuy jox Sëñ Cheikh Sylla Talib kàddu gi. Sëñ Cheikh Sylla, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa mawala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara fu ngeen man di nekk ci àddina bi, di ñu teewlu ak di ñu bàyyi xel. Di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, moom njabootu Cheikhul Xadim gi yépp. Li delluwaat di am mbégte di ànd ak yéen ci jataay yi nga xamee na baaxoo naan ko ànd ak yéen ci di dundal weeru safar, di weeru ngëneel, di weeru barke, waaye di weeru liggéey, di weer woo xamee ne ci la ko tedd gi Maulana Cheikh al Xadim radiallahu anhu génne woon ngir liggéeyali sangam ba ci kaw jaamu Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey boobu nag, nangu gu mu nangu ak pay gu ko ci suñu borom fay tax mu ci doon sant Yàlla ba gis ne moom cant gi moom rekk kat lott na ci def ko, mu woo jullit ñëpp ngir ñu defale ko, defale ko sant la ko Yàlla. Di bisub 18 safar, 18 fan ci weeru safar, saa su dellu see ñu di ko màggal ngir sant suñu borom. Daaray Kaamil nag ci cant googu noonu ak màggal googu mu di ko dundal ci wàllug ruux, di ko dundal ci wàllug xam-xam, di woo ay waxtaankat woroomi xam-xam yu ñu xam ak ñu am xam-xam ca fànn gëñ leen di waxtaanloo, di leen indi ngir ñuy waxtaane loo xamee ne luy dundal weer wi la, waaye luy jariñaat nit ñi la ci seen mbiri àdduna waaye ak seen mbiri diine. Ci loolu tey ñu fas yéene ànd ak mbokk moo xamee ne ku yàgg la ci fànn gi ñu koy waxtaanloo, def ci ay at, am ci ab xam-xam lool, muy Serigne Malick Badiane. Mu wax war ñoo waxtaanal ci Touba ak ndox ak défi yi nga xamee ne am na ko, jafe-jafe yi nga xamee ne ñu ngi koy dund ci wàllum ndox ak lan moo war a nekk solution. Incha Allah dana ñëw ci leeral ni nga xamee ne noonu la fas yéenee doxe waxtaan wi. Ñu jiitu lool nag ngir présenté ko moom, ñu gën a bàyyi xel ne moom mooy Serigne Malick Badiane, gane àdduna fee ca Ndakaaru, doora fa it am njàngam, fa la jànge ba am bagam, dugg université, fa la amee licence am ba def master am ci wàllum droit. Ginnaaw ba mu def master am, master 2 ci wàllum relation internationale, ci la def master ci deuxième master am. Ni ko noonu it mu def expérience lu tolloo 12 at ci lii ñu koy waxtaanloo, muy ci wàllum ndox, diggante 2016 ak 2018 mu doon liggéey, nekk coordonnateur fee ca Maoul Rahmati, doon fa liggéey ci wàllum ndox, nga xam ne moo yor ndoxum Tuubaa mi yëpp ak li ci ajo. Ginnaaw ba it delluwaat na université di fa joxe ay cours, ay leçons yu jëm ci wàllum droit, ndax ci la def am njàngam master 1, wax nañ ko léegi, ci la ko def. Ba jamono jii ñuy wax ak yéen mi ngi nekk ci préparation di waajal doctorat am, mu war koo def ci li ñuy wax la diplomatie de l'eau, maanaam ndox, tolluwaay bi nga xamee ne am na ko ci àdduna Ndax ku nekk xam na ne adduna bi jamono ji ci li ñu ëpp lu ñuy xëccoo, li ëpp histoire, ay pétrole la ak ay or ak ay diamant ak yu ni mel. Léegi nag ndox nag ci ay at ci kanam, ay siècle ci kanam, daraja jooju, tolluwaay boobu pétrole am ak or, foofu la ndox nar a egg ci adduna bi, ba tax réew yu bari di ko xëccoo. Ndax loolu rek ku nekk gis na ne ci adduna bi rek jamono jii ñuy waxee ak yéen, kuy jàngat gis nga ne jafe-jafe ay réew day am, te lu ko waral du dara lu dul ndox. Maa moom fii ak moomuñ fii, fii sama tiwo war na fee jaar ak yu mel noonu. Moom ci loolu la nekk di def doctorat am. Nii ñu koy waxee ak yéen nag, mu ngi liggéey ak ay ONG, di liggéey ci li ñuy wax la continue locale. La continue locale, maanaam li nga xamee ne ñu ngi koy jëfandikoo ak wàllu, moo xam ci wàllum pétrole wala yu mel noonu, ci biir réew mi ak bitim réew. Moom mi ngi fa, mi ngi ciy liggéey jamono ji, di ci def ay recherche ak ay ONG yoo xamee ne ñoom la àndal liggéey bi. Kon kooku mooy Serigne Malick Badiane. Loolu lenn la rek as tënk ci jaar-jaaram, te day yell loolu ñu xam ko, ndax li ñu koy jox di ko waxtaanloo, bu ci waxee rek ñu xam ne ku ko xam la. Ndax loo jox loo xam-xam Sàmba, Sàmba gën laa xam boppam, waaye mbir tem loo ko mën di jox nit mu waxtaane ko it, soo ko joxee ci liggéey 12 at dana ko gën a mën a traité ci ni nga xamee ne noonu lañ ko soxlaa. Waxtaan wi nag ñu sédd, mu séddale ko ci ñetti pàcc. Dana ñëw ci li ñuy wax introduction bi, te mi ngi ciy waxtaanee solos tam bii nga xamee ne moom la ñu tànn ak fii ñu ko tànnee, rawat na ci jamonoy màggal Tuubaa, ak impact bi nga xamee ne dina ko am. Waaye ni ko noonu waxtaane solos ndox, am gu mu am solo ci dundu nit ki, waaye am gu mu am solo ci am réew. Ginnaaw bu mu doog di ñëw nag ci développement bi, yaatal thème bi ci dana ñëw ci ressources yi nga xamee ne moom la ndox am ak ay centre am ak yu mel noonu. Ni ko noonu it organisation bi ñu ko war a organiser fii ci Touba, rawatina organisation bi ñu war a organiser ndox mi bañ mën cee jariñu, waaye ba mën koo distribuer, ba mën koo jàllale ci mboolem gox goxaan yeeg fépp foo xamee ne nit dëkk na fi rek ci biir réew mi. Waaye ni ko noonu nag loolu lépp nag yan problème la ñuy jural, suñu paree nag ñëw ci problème yooyu noonu naka lees koy saafara incha allahu taala. Doog di ñëw nag ci conclusion bi, maanaam ci tëj gi, indi li nga xam ne mooy ay recommandation lay doon wala yoo xam ne ay nasaaix la lay doon incha allahu taala. Kon loolu moo fas yéenee nekk waxtaan yi. Ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal ko leerug làmmiñ ak yaatug dënn ba li mu bëgg a wax lépp mu mën koo waxe ni nga xamee ne noonu la ko bëggee. Ñu ni mu def ñu am ndamit ñu mën a taataan ci taataan gu sell ba li muy wax ñu mën koo jariñoo. Kon Sëriñ Malick, bismillah, mën ngaa tafaddal maskura.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëñ Sylla, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di rafetlu kaddu yi nga jiital ci wàllu introduction bi, di sant Yàlla bu wér a wér, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey sant Serigne Touba, di leen sant maktabu Xaadimul Xadim ci occasion bi ñuy may ñu ak opportunité bi ñuy waxtaan ci thème boo xam ne amul lu ko ëpp solo ngir mën a waajal màggal gi. Ndax li nga xam ne mooy ndox fii ci àdduna bi, suuf si li muy rëy rëy rëy, 72 ci suuf si, boo ko xaaj téeméer bi, 72 yépp ndox la. Kon lu néew lañ dëkkee. Ndox moomu li muy bari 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 bari, 100 litre boo jël, ñaar yi ak genn wàll jëm 3 litre moo ci ndox moo xam ne mën nañ koo naan, mën koo jëfandikoo. Te loolu it li muy néew néew néew, la ca ëpp it mu ngi ci glace yi. Glace yi ñoo ko tënk, ñoo ko tëj. Kon lu néew moom mooy ndox mu neex boo xam ne war nañ koo mën a jëfandikoo. Kon wane ne ndox ressource la boo xam ne bu raar la, bu jafe la, bu laaj ay xalaat la, bu laaj ay gëstu la, bu laaj ay saytu ngir mën koo ñoŋal, mën koo ñaxanal ngir nit ñi mën koo jëfandikoo. Ndax fi ñu toll tey, 2 milliards ak lu topp ci ay doomu aadama amuñu ndox mu baax mu ñu mën a jëfandikoo. Kon enjeu bi tax ñu mën a waxtaanee ndox, enjeu la boo xam ne dafa dépassé lii nga xam ne mooy Sénégal, dépassé li nga xam ne mooy Touba. Waaye nag comme ñun Touba moo ñu intéressé, te gis nañ ne comme ni ko thème bi waxee, les défis de l'eau, maanaam naka la ñuy jaayantee bañ a nangu ñàkkum ndox wala jafe-jafe ndox noot ñu. Loolu ay xalaat la Ak ay gëstu. Lay bi nga xam ne nag moom lañu am ngir mën a waxtaane ci thème bi jëmale ko ci wàllu ndox mooy màggal gi nga xam ne moom lañ jëm. Ndax dëgg la, ndox bés bu ne dañoo war di ko gëstu, di ko saytu, di xool ay jafe-jafe, waaye rawatina màggal gi. Soo xoolee màggal gi, bokk na ci événement yi nekk ci àdduna bi yi ci ëpp wala yi ci mag, yi ci ëpp ci wàllu doomu aadama yi nga xam ne ñoo fiy teew. Jàpp nañ ne benn événement moo ko gën a rëy ci àdduna ci wàllu pèlerinage, mooy pèlerinage bi nga xam ne mooy am Inde te ñu koy wax Kumbh Mela, muy pèlerinage boo xam ne bés bu ne dina am 5 millions doomu aadama yoo xam ne dañuy ñëw, te loolu dañuy sangu ci genn dex muy fleuve bu ñu naan Gange, di fa sangu ngir dindi seeni bàkkaar ci ñooñu ni ñu ko gisee ci religion hindouisme. Waaye loolu it 3 at, maanaam ñeenti benn yoon lay am par 3 at. Te it nit ñi duñ ñëwandoo, ñii dañuy ñëw sangu dem, ku sangu rek dem. Mais boo xoolee màggal Touba, benn at la, benn barab, ñëpp a fay daje. Kon boo ko xoolee loolu sax, jàpp naa ne màggal Touba bokk na ci événement yi gën a rëy ci monde bi. Kon événement boo xam ne day dajale 5 millions ay doomu aadama, kon événement boobu dimension bi mu am dimension universelle la, dimension internationale la. Kon laaj na ñu def ci ay xalaat, def ci ay gëstu, ndax doomu aadama yëpp mën cee am. Ndax dafa am ay normes yoo xam ne moom la Organisation mondiale de la santé wax ne doomu aadama bu nekk war na koo soxla ci wàllu ndox. Ñu ne 35 litres la bu nekkee ci milieu rural, maanaam ci li ñu tuddee village. Mais dem na ba 60 litres en milieu urbain, maanaam ci biir dëkk. Te boo gisee thème bi, la ville de Touba la ñu wax. Kon ville de Touba bàyyiwuñu xel ci, maanaam defuñu thème bi ci communauté rurale Touba wala village Touba wala histoire Touba, mais ville de Touba mooy Touba bi mu amee dimension comme dëkk yi, dëkk yu mag yi. Kon thématique bi ci loolu lay gën a bàyyi xel. Ndax soo xoolee ni ndox mi niñ ko fas tasaaree ci àdduna bi, foo ab américain di jëfandikoo wala am kàttanu jëfandikoo 500 litre par bés, africain bi mi ngi ci 15 litre. Kon ni Yàlla defee ressources yi muy ndox, ni ñu ko séddalee ci àdduna bi, bëri na jafe-jafe. Kon ñun ñoo ci gën a néewle ci li nga xam ne moom la ñu mën a jëfandikoo ci wàllu ndox. Loolu moo waral tey jii bu ñuy waxtaan ci thème boobu nga xam ne mooy défi de l'eau pour la ville sainte de Touba, mooy ñu wax li nga xam ne mooy état des lieux. État des lieux mooy ñu wax li fi ne, lan moo fi nekk en termes de ressources yoo xam ne mi ngi dox te Touba ñi ngi koy jëfandikoo. Loolu soo ko waxee ba noppi, nga wax li nga xam ne mooy cadre organisationnel bi, parce que ressources yi bu fi nekkee ne ndox maa ngi nii, waaye naka la ñuy def ba nit ñi mën cee jot? Kon il faut mu am organisation boo xam ne ci la ñuy sukkandikoo ngir mën a fexe ndox moomu ñu mën koo jox nit ñi ci anam yu mu gën a rafetee. Loolu mooy cadre organisationnel bi. Soo boolee cadre organisationnel bi ak ressource bi, di nga am looy seetlu, mooy da ngay gis ne am na ay jafe-jafe yoo xam ne am na ci. Bu boobaa nag nga leeral jafe-jafe yooyu. Soo noppee nag nga jéem a indi ay xalaat ci jafe-jafe yooyu. Liñ ciy wax nag dafa lu ñu dund la, maanaam ni ñu ko dundee rek noonu lañ koy nettalee. Ab jàng la rek boo xam ne da nga koo jàng wala ñu tëral la ab téere nga ñëw di ko tari. Kon liñ ci fas yéene wax mooy lépp loo xam ne lu ñu dund la, moom moo tax ñu toog ci jataay bi ngir leeral leen expérience boo xam ne dañ ko cee am te ñu dund ko. Ca loola nag, ca la ñu dund, ci la ñu gisoon fi jafe-jafe yi nekk, ci la ñu xalaatoo nit ci yan anam la ñuy def ngir saafara jafe-jafe yooyu. Kon ñu ñëw ci li nga xam ne mooy état des lieux. Touba, forage bi fi njëkk a nekk ñu ngi ko def en 1949. Bi ñu ko defee 1949, ñu ngi ko defoon Daaru Marnaan, jële fa tuyau boo xam ne fonte la, indi ko ci jumaa ji. Ndax ci taarix liñ nettali, Senghor dafa waxtaanoon ak Sëñ Fàllu ne ko fu jumaa ne, marché ne fa, ndox mënu faa ñàkk. Ci lañ defar forage boobu.
Daaru Marnaan 1949, 50 mu commencé fonctionner, mu commencé dox. Ci ni mu doon doxee it, ci diesel oil la doon doxee, gasoil la, mais gasoil boo xam ne moo gën a diis gasoil bi. Nettali nañ ne bañ koy inauguré, Senghor dafa jël kàddu ne: "Le carburant, je m'en charge", maanaam lépp lu ajoo ci carburant bi dawal forage bi, man Senghor dinaa ko jël. Ba mu ko waxee, Sëñ Fallou dana ko: "Goj ak baag, boroom kër moo koy wutal boppam." Kon Sëñ Fallou lancé woon na ca jamono jooja ne ndox mii ñu war a jëfandikoo, faw mu am loo xam ne ñun dañu ci war. Loolu dinañ ci ñëwaat incha Allahu ci cadre organisationnel bi. Touba di dox ba tey, ñu ngi ci 2022, mu ngi toll ci léegi 36 forage. Touba am na 36 forage. Kon am na jéego yoo xam ne dox nañ ko jëmale ci defar li ñuy tuddee ay infrastructure hydraulique ak ay ouvrage hydraulique. 36 forages yooyu, am na ci 20 château d'eau. Château d'eau yi mooy li nga xam ne moom mooy féete ci kaw, te booy dugg ci dëkk bi moom ngay séen, te toujours ñun moom la ñuy askanelee li ci ëpp forage. Te amaana forage dina am foo xam ne du am loolu. Kon suñu ne laa 36 forage moo ci am, 20 château d'eau moon, kon am na 16 yoo xam ne amuñu château d'eau, waaye am na forage bu fa nekk boo xam ne day pomper di ko def directement ci, parce que château d'eau bi li njariñam mooy day pomper ndox mi di ko yéegal ci kaw, muy wàccaat ngir mën a am doole, ngir mën a puus, mën a yegg foo xam ne amaana buñ ko poussé ci machine yi du fa yegg. Mu am cinq réservoirs au sol. Cinq réservoirs au sol mooy ay bassin, ay bassin yoo xam ne dencukaayu ndox la. Benn baa ngi Njuruur di def 6000 mètres cubes, benn baa ngi Tindoodi di def 6000 mètres cubes, am mu nekk Daaru Tanzil di def 2000 mètres cubes, am bu nekk Daaru Xadim di def 2000 mètres cubes, am bu nekk Ndaam di def 800 mètres cubes. Soo xoolee château d'eau yooyu ak réservoir yooyu yëpp, am nañ dencukaayu ndox lu tolloog 16 800 000 litres, maanaam 16 800 mètres cubes yoo xam ne mooy dencukaayu ndox. Kon soo limee ouvrage yooyu, da ngay bàyyiwaale xel ne ndox moomu ñu denc ak bi ñuy génnee ci forage yi, fi muy jaar ba yegsi ci biir kër yi, muy wàllu canalisation, muy ay tuyaux. Ñu ngi toll ci Touba ci jamono yi ci xayma ci 1300 kilomètres de réseau. 1300 kilomètres de réseau ci ay diamètre nag yu wuute. Diamètre mooy dayo ay tuyau, ndax am na fi 315, am na fi 250, am na fi 200, am na fi 160, am na fi 125, am na 110, am na 90, am na 63, am na 50, am na 40, ba ci tuyau bi gën a ndaw ci réseau bi muy 32. Muy kon réseau boo xam ne dafa homogène, dafa hybride, dañoo boole ay dimension yu bari yu bokkul. Loolu mooy li nga xam ne moo fi nekk ci ouvrage. Te soo xoolee rayon bi nga xam ne tey jii boo sampoon benn équerre ci Touba wër forage yëpp, dajaloo na ci rayon boo xam ne matul 10 kilomètres. Ba loolu tax na am na ci forage yoo xam ne daanaka dañoo taqaloo, ndax soo demee fee, boo jëlee forage université, forage Ndiouga Kébé, forage u Sëñ Saliou, Rahmatul Ahad, forage u Xayra, forage u Touba Njaareem, forage yooyu yëpp daanaka dafa nekk ci benn zone boo xam ne matul 3 kilomètres. Loolu après dinañ ci ñëw incha Allahu ci li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci wàllu réseau bi ak ci wàllu forage bi. Kon suñ defee état des lieux, ñu wax ci cadre organisationnel bi, maanaam ndox mi mi ngi fi, ressource bi mi ngi fi, tuyau yi mi ngi fi. Naka lañ koy organiser ba ku ubbi sa robinet am ndox ci anam yi nga ko war a amee? Loolu avant 2006 amul woon benn organisation bu fi nekkoon fii ci Touba nga xam ne moo daan saytu ndox mi. Loolu mooy sababu sax Serigne Saliou ci jamonoom ne mënul ñàkk ñu am kuréel goo xam ne dafay saytu ndox mi, ndax ndox mi dafa nekkul ci yenn loxo. Forage daan na panne 6 weer deesu am lu ko réparé.
Tuyau daan na toj ay weer, kenn du ko réparé. La taxoon sax mu wax ne sama ginnaaw kër gi sax dafa saxoon ñax ndax tuyau bu fa tojoon lu yàgg. Kon ngir wane rek ne cadre organisation bi am gi mu am solo mooy bu fi ndox mi nekkee lépp am fi te amul organisation, daanaka mook dara ñoo yem. Conducteurs yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di conducteur forage ñi fi nekkoon, daaw ñu leen fay, amul lu ñu leen daan warlul. Dañ daan xëy di liggéey, bu bëccëgee ñu dem di lijjanti lu ñu yóbbu ca kër ga, am lu dox ci ginnaaw forage ba tëj wala courant coupé, duñ ko mën a defaraat, mu toog ay fan forage boobu du daw. Loolu dinañ ci ñëwaat ci jafe-jafe yi. Mu woolu kenn ci sëtam muy sëñ Cheikh Aliou. Bi mu ko wooloo ci ñaari anam, ndax boo defee cadre organisation da ngay def profilu ñi nga xam ne ñoo war a yor loolu. Muy koo xam ne dafa liggéey ministère de l'hydraulique ci Samba Yàlla Diop, defoon fi benn programme d'urgence boo xam ne lu ëpp 400 forages def na ko fi. Benn muy sëtu Sëñ Tuubaa, am xam-xam, maandu, boole ay qualité yu bari. Sëñ Saliou woolu ko, sant ko liggéey bi. Muy nit koo xam ne it ku amee xame la, am relation ak booba jamono yooyu président Inde bi, président Iran bi Kadhafi, ñoom ñëpp mu am ak ñoom ay relation. Ba pare am ak relation ñi nga xam ne ay nitu ay murit lañ, ba pare Yàlla def ñu am luñ mën aslëf. Bi mu ñëwee waxtaan ak ci sëñ Saliou, li njëkk a posé wu mooy liñ fi fekk mooy Touba kenn du fay ndox. Naka lañ war a mën a organiser woo ci cadre boobu nit ñi mën a am ndox ci nii ñu ko fekkee? Muy défi bu doy waar, foo xam ne zéro nga fa fekk, fekk fa organisation, nga bëgg faa taxawal dara, te it am na culture wala sociologie boo xam ne nekk na ci nit ñi te neexut a dindi. Ñuy xalaat ci yan anam lañu war a jaar ngir fexe nit ñi di am ndox ci anam yu mu gën a baaxee. Ci la waxtaan ak sëñ Saliou, joxe xalaatam ne ko joxe bi dafay jiitu laaj bi, ne nañ fexe def noo xam ne dañuy def lu waaye am def ci, muy système de barkeelu, ndax ñi néew doole ñi am mën leen la yóbbaale. Ndax soo xoolee Touba bari na ci ñoo xam ne amaana demewut noonu, rawatina ci ñiñ féetale wàllu sancaan, amaana boo leen sasoon dara mën naa jafe ci ñoom. Kon ñu tàmbali ci cadre organisationnel boobu, ne ko nan la ñu koy organiser, ñu créer benn structure tuddee ko Maawu Rahmati. Te structure boobu bi ñu ko créer, Serigne Cheikh dafa waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy ministère de l'hydraulique ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom, ne leen dama bëgg a créer benn structure boo xam ne Touba la, waaye nag Touba bokkul ak benn dëkk ci Sénégal. Kon structure bi na muy fonctionner du bokk ak yeneen structure ni ñuy fonctionner. Ñu jël ne am na lu ñu tuddee association des usagers des forages, moo am ci lu ñu tuddee milieu rural, ci village yi nekk ci Sénégal yépp loolu moo fa am ay association des usagers des forages. Sëñ Cheikh ne ko kon dinaa jël association bi mandal dëppale ko ci organisation, ci société yooyu, ci entreprise ñooñu ni ñuy doxee. Waaye nag ñooñu dañuy fayeeku ay facture, waaye man duma fayeeku facture, damay def li ñuy wax ay barkeelu. Ba ñu tàmbalee loolu yi fii di dox, ñu jëblu nag di ci liggéey. Liggéey bi ñu ci doon def nag mooy bi ci njëkk mooy fexe li ñuy tuddee perte technique, mooy fuite yi, ndox yi bënn yi, ñu fexe noo ko saafara. Ndax ndox yi bënn di perte, soo ko saafara rek da ngay gis de day am yokkute ci wàllu pression bi, day am lu muy dolli ci production bi. Ñu njëkk a attaqué lu ndax sëñ Saliou loolu la ko waxoon, dane ko damaa bëgg ngay fat bën bën bi ba ngay toll ci mën leneen. Kon ñu tàmbalee loolu. Bi ñu njëkkee loolu di ko def, ñu ne léegi nañ fexe jënd ay oto, ndax dina am ay quartiers yoo xam ne, ay gox yoo xam ne jafe-jafe dina fa am te tiwo yeggagu fa. Faawu kon ñu fay yónnee ay camion citerne ngir ñuy mën a di jàppale waa foofu laata ñuy xalaat naka la ñuy def ba yóbbu leen ay tiwo. Beneen biit, forage mën na panne 2-3 fan, ñu am jafe-jafe war ko mën a saafara. Bu boobaa it faaw nga jël ay camion citerne def ci carburant, ñu dem di dimbale waa population boobu laata forage boobu di jag. Mu ne ci cadre bi tamit damay fexe képp koo xam ne Surtout sëñ Touba nga, dama lay boole ci benn cadre bu yaatu, mu tuddee ko benn organigramme boo xam ne bàyyiwul kenn. Maanaam li tax ma bëgg laa leeral lii lépp yi, li ma ci jublu mooy wan la rek ne la lépp ci wàllu organisation da cee am solo, ndax buñ demaatoon it am leneen lu ëpp lii ci wàllu ndox wala dara it, faaw ñu xalaat naka lañ koy organiser. Kon loolu it lii day doon njàlbéen goo xam ne amaana bu ñu ko sukkandikoo dana mën a doon loo xam ne dana saafara lu bari. Mu sukkandiku ci ñooña, jël kilifa yi, ku ci ne mu xool def la lu ñu tuddee relais, te ndax kilifa yi ku leen gën a kawe ci relais communautaire amul. Maanaam ñoom ñoo xam, ñoom la nit ñi di jàmbat, ñoom ñoo xam fa jafe-jafe yu toll, ñooy wax ak sëñ bi ca jafe-jafe yooyu. Moo tax sëñ bi bu mu njëkkee dafa njëkk a jël kilifa yooyu, ñu nekk ñu am solo, ñu am maanaa ci dëkk bi. Mën naa ci lim sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Samad, sëñ Fallou, sëñ Mourtala mu sëñ Fallou, sëñ Bas mu sëñ Fallou, sëñ Abdourahmane, sëñ Amza mu sëñ Soyibu. Ñooñu ñëpp sëñ bi am na lu mu leen defal ci wàllu ndox, te lu ñu sollicité woon la, te it xam nga xam ne foofu lu munta ñàkk la, te askan wi ñu ngi leen koy laaj, mu jaar ak ñoom foofu. Yamul foofu, mu xool ñi nga xam ne it moo ko seetlul boppam ci jafe-jafe yu jël ndox yóbbu ko fa. Mu xool it ñi nga xam ne ay chef de village lañ, muy relais boo xam ne tamit mënoo leen a gàntal, mënoo leen a beddi, mënoo leen a bànni ginnaaw, ñu boole leen ci liggéey bi, ñoom it ñuy xool fu jafe-jafe am, ñu ànd kook ñoom di leen defal ay canalisation ak ay tuyaux. Yemul ca loolu, mu jël ñi nga xam ne mooy soxna yi, mu tuddee leen daanaka ñoom ay mbañ rus lañ. Dinaa ci tudd ku mel ni soxna Astu borom dër bi, soxna Gàddu Buso, soxna May Laxaat, soxna May Abdou Xaadir, soxna Maam Isa Mbàkke, soxna Njóoba, soxna Njóoba, soxna Jee Jóob. Ñoom ñëpp ñu ànd ak ñoom di liggéey ci cadre li nga xam ne mooy jaayante. Parce que jaayante boobu dinañ ci ñëw ci wàllu bu ñuy ñëw ci contrainte yi, ci jafe-jafe yi nga xam ne moo waral ñuy jéem a soppi ni ñuy organiser ngir mën a am ay ressources. Ndax li gën a jafe ci dëkk bi mooy ay ressources. Mooy jafe-jafe am na, pompe arrêté na, naka la ñuy def ba wut pompe? Soo xoolee hydraulique muy OFOR, ñoom ñoo ànd di liggéey ak Maawu, ndax ñoom ñooy intervenir Touba, ndax ñoom la, ñoom ñoo sasoo lépp luy hydraulique rural ñu fay intervenir. Ndax soo xoolee Mbàkke, Sen'Eau moo fa nekk, ndax ñooñu wàllu hydraulique urbaine la. Ville yëpp SDE, Sen'Eau moo fay intervenir, mais li nga xam ne lépp ci village bi la, OFOR moo fa nekk. Te OFOR dañ ko créé ci 2014 ngir mu mën a exploiter forage yi. Nan la ko doon exploiter? Mooy day utiliser li ñu tuddee délégation de service public, maanaam day jël ay privé jox leen ñoom ñuy exploiter forage yooyu, di produire, di fayeeku ñooña. Ca la ñuy fayeeku ñoom, ci la ñuy fayeeku ñoom ñi nga xam ne ñooy entreprise yi. Mais ñooñu nekkuñu Touba. Kon Touba mi ngi continuer, OFOR mi ngi fi am bët di xool, waaye mi ngi continuer di doxee ci anam yi nga xam ne moom la doon doxee. Loolu taxoon na ñu ne ressources yooyu ñu war a mobiliser, naka la ñuy def ba trouver ay ressources yoo xam ne dinañ mën a financer jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko ci wàllu ndox. Ci la sëñ Cheikh xalaatoon nu ñu tuddee télédon, maanaam organiser benn daje bu mag boo xam ne plateau lay doon RTS. Nga xam ne bu njëkk li ñu daan defee téléthon, dañ daan musique, nit ñi di toog di naan ak a wax ak a fecc. Moom mu innové, dañuy def télédon, mais dañuy woo jàngkat yi ñu toog. Ñu dem RTS, waxtaan nañ fa ay ñaari yoon, ñetti yoon, bañ ne ñoom production bañ mës a def ba sa RTS di RTS ba tey, lii ñu nar a def musul doon production bu ñu mës a def. Waaye nag Yàlla def, dafa mel ni am na ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi te bëgguñu dara dox, dara avancé. Loolu incha Allah bu ñu demee ci jafe-jafe ak contrainte yi, dinañ ci delsi. Maanaam ci gàttal daal, loolu mooy wàllu ressource bi fi nekk ak wàllu organisation bi nga xam ne organisé woon nañ ko. Te lépp nag sëñ Cheikh tegoon ko ci tuddee transparence, ndax transparence day tax ñu wóolu la, ñàkk transparence day tax doo doyloo kenn ci dara, kenn du jëkkati sa xaalis jox la. Transparence boobu boo demoon na ci ba kuy joxe xaalis da ngay dem ba banque versé ji ko, moom buy génne dara Dinañ ko def lu mal ak trois signatures ngir mën a génne dara pour intervention bi ñu bëgg a def, ndax man maay xool ànd ak techniciens yi, ñu xool ne jafe-jafe am na barab sàngam, laaj na nangam, naka la ñuy def, nangam la ñuy dégager ci xaalis, ñu bind ko ci këyit, mu bind chèque, ñu retiré ko, faj ca loola. Kon transparence boobu bokk na ci li ëpp solo ci lépp lu ñuy organiser. Soo xoolee Sénégal ak dëkk yu bari ak jafe-jafe yu bari, li ci ëpp ay détournement moo ko indi, wala ñu jox la loo xam ne askan wee ko moom, nga tëdd ci. Loolu yàq na ay structures yu bari, yàq na ay organisation yu bari. Beneen tomb bi mooy boo waxee li nga xam ne mooy ressource ak cadre organisationnel bi, ñu xool lan mooy jafe-jafe yi nga xam ne Touba am na ko ci li nga xam ne mooy wàllu ndox. Jafe-jafe yooyu nag ñëpp mën nañ cee wax, ñëpp mën nañ cee wax, ndax ñëpp ñu ngi koy dund. Léegi rek fi ma jógee ni Daaru Minam, sama mbokk maa ngi may jàmbat ne 3 fan a ngi nii amuñu ndox, te yaa ngi jëm ci 10 fan moo des ci màggal gi, te dalay leer ne nit ñaa ngi tàmbalee ñëw. Da am na loo xam ne bu la rëccee ci wàllu ndox dootoo ko mën a dabu. Dëgg la nag, màggal fu mu xewoon fu dul Sénégal, fu dul Touba rek, dana am jafe-jafe yu ni mel. Manqué lañ ci gën a séentu ko am gu mat, waaye it war nañoo fexe di jaayante ba manqué googu nu mu gën a néewee rek ñu fexe loolu am. Kon ci wàllu jafe-jafe yi bokk na ci li ma limoon sànq ci wàllu réseau bi ni mu sous-dimensionné, ndax tey boo demee Sen'Eau, soo bëggee branchement da ngay def demande branchement, jox ko waa Sen'Eau, ñoom ñu étudier la ko, yónnee seeni technicien ñu ñëw def branchement bi, yow doo laal réseau bi. Loolu amul Touba. Touba ñëpp a ci yem. Soo amee këyit ñu ne la autorisé nañ la, da ngay dem def branchement. Amaana branchement boobu na nga koy defee du dëppook li nga xam ne moom mooy norme technique yi, ndax dañ naan la tuyau sàngam bu tollee ci nangami mètre, tuyau sàngam moo ca war a dem. Beneen bi it, matériel bi ngay utiliser, bi ngay jëfandikoo, dafa doon waan matériel boo xam ne dafa doon matériel de qualité, te ñëpp xool nañ ne Touba léegi matériel yëpp daanaka ni ñuy wax matériel chinois, matériel yooyu la. Te loolu bokk na ci jafe-jafe yi muy jur, moo di da ngay defar branchement ba pare dem, bu subaa fa nga ko defar mu toj, mu indi ay perte. Kon loolu bokk na ci jafe-jafe yi. Beneen jafe-jafe bi nga xam ne am na ci réseau bi mooy intervention yi, ndax da ngay gis koo xam ne entreprise boo xam ne day gagner marché 32 kilomètres ñëw di ko réaliser, te amaana du jokkook dëgg-dëgg ñi mu war a jokkool. Su ko defee ba pare day dem, du fi bàyyi benn plan boo xam ne wane ne fii laa jaarale tuyau, fii laa jaarale tuyau. Ñu jël plan yooyu boole ko plan yi am, ñu def ko mu doon benn plan. Kon tey ci Touba bokk na ci benn jafe-jafe mooy amuñu maîtrise wuñu ne réseau bi fii la yem, fii la jaar. Beneen jafe bi ci ñàkk maîtriser réseau bi mi ngi ci forage yi nga xam ne dañuy daw 24 heures sur 24. Touba amul usine, amul usine bu mag. Ndox mi ñuy jëfandikoo li ci ëpp suñu jëfandikoo kër yi lay doon, waaye du tee forage yi day continuer di daw guddi. Daanaka kenn du jëfandikoo sa robinet. Kon normalement su fekkee dañ doon jëfandikoo ndox mi rek muy yem ci robinet yi ak ñun ni ñu koy jëfandikoo, bu guddi jotee li jaadu forage yi dafa war a tëj, waaye forage yi day continuer ndox. Kon ndox mi am na feneen fu muy dem fu dépassé Touba. Kon loolu day wane ñàkk maîtrise bi ñàkk maîtriser li nga xam ne mooy forage bi, ndax soo demee ba ginnaaw ngaabu duy sangu, am na ci dëkk yoo xam ne ndox maa ngi yegg ba foofu. Fii boo demee ba Misra ndox maa ngi yegg foofu ak feneen ak feneen. Kon loolu jar nañu xoolaat, dinañ ci ñëw incha allahu ci li nga xam ne mooy solution yi nga xam ne moom lañ préconiser. Kon loolu contrainte la, jafe-jafe la, mooy ñàkk a maîtriser li nga xam ne mooy réseau de Touba. Intervention yi bëri na, dañoo war intervention yi bëri na, OFOR day intervenir, Maawu Rahmati di intervenir, yenn saa yi yeneen intervention di ñëw. Benn politicien sax day ñëw ne damaa bëgg a defal sama waa koñ 5 kilomètres wala 3 kilomètres, dem rek commencé gas di def, ndax am na fu mu wéeru wala fu mu yaakaar ne amaana dara du ko ci fekk. Loolu it bokk na ci li nga xam ni day jur jafe-jafe.
Ressources yi, maanaam xaalis, ñàkk fay gi ñuy ñàkk fay ndox Touba, jafe-jafe gënu koo rëy. Ndax soo xoolee bi ñu defee système mu barkeelu, système bi dafa dem ba ci yàgg mu wane ne mënut dem. Ndax barkeelu dafa am nu ñu ko gisee, mooy dara day am nga jël sa barkeelu def ko ca. Suñ la waxee nga ne barkeelu woon naa wala defoon naa nangam, dëgg la, parce que barkeelu loolu mooy symbolique am, loolu lay signifier. Mais soo xoolee yow mi nga xam ne yaa ngi jëfandikoo ndox mi, da ngay naan naanaat, fóot fóotaat, sangu sanguwaat. Kon loolu moo waral ne yow symboliquement da ngaa war a joxe joxewaat. Waaye nag loolu nit ñi xamee wuñ ko noonu. Sëñ Cheikh demoon na ba xalaat jël ay compteur yoo xam ne dañ koy def, ne la man damay def volontaire, ñu monteel ma compteur, di ma defal facture, may fay, ngir xool ne ndax loolu bu tàmbalee def ko ci ñaari kilifa, ñaari kilifa ñu def volontaire, dana dem ba ñëpp mu law. Waaye nag bañ ko defee, gis nañ ne am na sax ñu ko gisee gisin woo xam ne xaw naa ñagas, jàpp ne sëñ bi dafay forcer nit ñi wala da leen di faylu. Kon loolu jafe-jafe la, contrainte la. Beneen contrainte bi mooy wàllu sociologie Touba. Sociologie Touba dafa mel ni am na lu fi ne loo xam ne luy dox daal dafa mel ni sawaruñ ci, waxuñu ci. Maawu Rahmati rek du moom kese, ndax Maawu Rahmati avantage bi mu am dafa am yoo xam ne ay institution la yoo xam ne Touba ñoo ko moom. Koo gis ci institution ñi ci ëpp dañoo xalaat seen xalaat ba mu rafet, ñëw ne sëñ bi de ñun ne dañoo xalaatoon nangam ak nangam, sëñ bi ne leen wéyal leen ci def, jox naa leen ci ndigal. Waaye Maawu Rahmati, sëñ Saliou moo xool ne lii lu jaadu la, lu yell la ci dëkk bi, mu ne lii nañ ko fi def. Kon institution la boo xam ne mën nga ne bokkul ak benn institution. Kon lu mel noonu war nañ koo ñoŋal, yëkkati ko, teg ko ci ay anam yoo xam ne dana mën a saafara li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne mooy Touba. Yeneen organisation yaa ngi fi, ñëpp am nañ ay jafe-jafe. Boo demee ci Matlabul Fawzeyni am nañ jafe-jafe, amoon nañ ay jafe-jafe. Hizbut Tarqiyyah amoon nañ jafe-jafe, Safinatu Amaan, Xuddamul Xadaam yi, Xuddamul Xudaam ñi nga xam ne ñoom ci biir liggéey Sëñ Touba ak ci dëkk bi, gis ngeen jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy am. Kon jafe-jafe yooyu mi ngi fi, te yooyu la Maawu Rahmati doon dund, loolu la ndox mi doon dund. Dafa mel ni dafa am ñoo xam ne sax dañ doon fexe di nasaxal li nga xam ne mooy liggéey bi, mel ni bëgguñu mu am réussite. Te ba ñuy tàmbali kenn bëggu ko woon, kenn waxu ci woon, ndax ba ñuy tàmbali ci zéro lañ tàmbalee, ci banc lañ daan toog. Taabal gi ñu njëkk a utiliser, sëñ Cheikh Aliou moo ñu ko jox. Taabal ji dañ koo muuree darab ngir mu xaw a rafet. Ordinateur bi ñu njëkk a yor moo ko joxe, ak yeneen ak yeneen. Ñu tàmbali ci ca loola. Waaye lépp loo yëkkati rek mel ni am na ñoo xam ne bëgguñu loolu avancé wala loolu dox. Loolu moom jafe-jafe la bu wér a wér ci biir dëkk bi, ba tax na lépp loo fi bëgg a réaliser rek dina naqaree lijjanti. Beneen bi mooy branchement clandestin yi, ndax da ngay gis ba guddi nit ñi di xool tuyau bu leen jege ñu koy bënn. Da ngay gis sax ku toog ba si yàgg di intervenir ci vannes yi. Ñu toog ba màggal, ñu ne koñ bi de dafa manqué ndox, ñu ne ah, est-ce que duñu xool vannes yi, te xamuñu ci dara, ñu ñëw tijji di jéem a def ay manipulation wala dara ba indi fa yeneen jafe-jafe. Te loolu yëpp ñàkk a saytu wala ñàkk contrôle bu wér boo xam ne war nañ ko def ci li nga xam ne mooy réseau hydraulique bi. Beneen bi mooy wàllu sensibilisation la. Ba tey nit ñi tollooguñu ci xam ne am na lu leen war ci wàllu ndox mi, ndax forage yi courant moo koy dawal, te courant boobu war nañ laaj kañ moo koy fay. État bi dina def lu tolloog 1 milliard 200 millions at mu ne ci fay courant bi nga xam ne mooy forage yi ci Touba. Mooy li ci gën a gàtt, 1 milliard 200 millions ci ndox chaque année ci fay courant rek, leneen ñëwagul. Te ñun nag ay citoyen lañ nag comme ñëpp. Kon am na loo xam ne ñun waruñu koo nangu, war nañ koo bañal suñu bopp, war nañoo bañal ñu ñuy baat def ay baatu gannaaw. Damay delluwaat ci li ma waxoon ci sëñ Fallou, la mu waxoon rek ne ko goj ak baaj boroom kër moo koy wutal boppam. Kon contrainte bi gën a rëy moo di ñàkk a fay bi ñuy ñàkk a fay ndox. Loolu moo tax ñu plongé ci solution yi. Ñun amoon na benn procédure, benn manuel bu ñu defoon ne dañuy fexe ba kër gu ne di joxe 2500 weer wu ne. Boo ko defee Ñu def ko ay section village yi, ñu tasaare ko ay section. Section bu nekk ñu xool jeunes yi fa nekk, ñu jël leen, ñoom ñuy collecté, dugg ci kër yi di laaj loolu. Soo xoolee li nga xam ne mooy ndox mu neex bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo, ndax ndox mi mënuñu ko naan ndax dëppoowul ak norme yi nga xam ne moom la OMS wax ne ndox mu baax noonu la war a mel. Kon ndoxu Touba moom du ndox mu ñu war a naan. Dëgg la nag, ñeneen dinañ wax ne sëñ bi def na nangam, def na nangam, sëñ bi def na fi lépp, lépp amul dara. Waaye nag ci rationalité, ci xel ak li nga xam ne moom la ñu xam ci xam-xam, du ndox moo xam ne lu ñu war a naan la. Looloo tax nit ñi di daw di wuti weneen ndox buñ jàpp ne ndox mu neex la. Te ndox mu neex moom ñuy jëfandikoo sax, amaana ndoxum xorom mi parfois moo koy gën, ndax ci anam yañ koy jëfandikoo, anam yañ koy rootee, anam yañ koy transporter du dëppook li nga xam ne moom mooy moom loolu wér-gi-yaram laaj ci doomu aadama. Nit ku ne ak kër gu ne, nga xam ko ak nga bañ ko xam, yaa ngi fay ndox. Ndax su fekkee da ngaa xëy jënd ñaari bidon ndox, benn bi ne ñu ngi koy jaayee 125, yaakaar naa muy 250, nga jënd ko. Weer wi 7500 la, ñaari weer 15 000 la, te naan dong nga koy def. Te soo xoolee ci dëkk yi nga xam ne dañuy fay ndox, ñu néew ñoo ciy fay 15 000 par weer. Mag ñi, maanaam ñi consommé, ñi yàq ndox dëgg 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 ñoo ko fay fay. Kon ñu yëg ko ak ñu bañ ko yëg, ñun ñi ngi fay ndox. Kon nag nañu xalaat nuñ ko fayee ci anam yoo xam ne dinañ ko am mu yegsi te mel nañ ko bëggee, ndax ñëpp a ngi koy fay. Foo dépenser 15 000, ndax mètre cube bi li ñuy def 1000 litres tey ñu koy jaayee ci ndox mu neex, ñu la koy jaayee 4000 tey. 1000 litres yi ndox mu neex tey 4000 lañ koy jaayee ba jëm 5000. Te boo demee Dakar, fi gën a cher ci ndox mu neex 500 lañ koy jaayee, bi ci gën a cher. Kon ñun li ñuy dund moo gën a metti li ñeneen ñi di dund. Kon nag war nañu xalaat jéem a dépasser yenn mentalité yi te xam ne sëñ bi am na loo xam ne Touba daf ko méritowul ci wàllu li nga xam ne moo fi ne. Forage yi nga xam ne ñu ngi ko fiy gas tamit dem na ba jàpp nañ ne dafa saturé, waratuñ sax gas forage ci biir Touba. Loolu moo tax ay xalaat am ne nañ def li ñu naan transfert d'eau, jëlee ndox fi mel ni Bogo wala fu mel ni Sadio. Waaye am na benn initiative citoyenne bu ñu tuddee Touba Xepp. Ñu ngi fii, waxtaan nañu ak sëñ bi ba sëñ bi ne dafa bëgg ñu indi Lac de Guiers Touba. Ñooñu ñu ngi ciy xalaat, ndax li tax mu indi xalaat boobu mooy dañoo gis ne ndox mi nga xam ne moom la ñuy gis ci Lac de Guiers, lu tolloog 15 milliards ci ay mètres cubes dañ koy perte muy dem ci géej gi. Te loolu waxuma Touba, mais mën naa nandal Sénégal yëpp. Ñu xalaat ne ndox mi ñuy ñàkk muy dem ci géej gi, war nañ koo mën a fexe lu néew lu ñu ci compee lu mat 5 % wala 10 %, ndax lépp mënuñu koo jëriñ, mënuñu koo jëfandikoo. Ñu indi ko, xëcc ko, mun a indi Touba lu tolloog ci 100 wala 120 kilomètres, ñu indi ko ba biir Touba, mu doon ndox mu neex. Mais loolu it buñ koy def dafa am lu nekk ci ginnaaw, ndax faw mënuñu indi ndox pour financement bi rek. Benn bailleur du dugal sa xaalis boo xam ni doo am yaakaar mën cee jot. Te horizon 50 ans, fii ak 50 ans buñ ko defee ak nu Touba mënti mel ak nu mu mënti doxee rek, jafe-jafe du ci am. Te loolu day defaal lijjanti wàlle ci wàllu agriculture, ci wàllu mbay, ci wàllu sàmm ak jur gi yëpp, day nekk loo xam ne lu ci indi ay saafara la. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne mooy perspective yi, wala bokk lu ñu yaakaar ne amaana suñ ko defee dina indi saafara. Te loolu it buñ koy def, nañ créer benn cadre boo xam ne dañ ci boole képp koo xam ne waa Kër Sëñ Tuubaa ngi, comme ni ma ko limee woon sànq, yenn kilifa yi, ñu boole leen, intégré leen, ñuy nos di yëkkati di defandoo, ndax loolu rek moo mën a indi ay saafara ci li nga xam ne mooy jafe-jafe boo xam ne chaque année mu am, wala boog toujours ñu ngi koy dund, te war nañ koo dépasser. Waaw, kon daal ci gàttal, sëñ Sylla, loolu moo doon li nga xam ne moom lañ bëggoon def ci intervention bi. Bu fekkee it am nga ci ay laaj wala dara, ñu continuer ko ci, incha Allah.
Macha Allahu taala, jërëjëf Sëriñ Malick ci waxtaan wu am solo wi nga xamee ne defal nga nu ko, te mu jëm ci wàllum ndox d'une manière générale, waaye jëm ci wàllum ndox fii ci Touba. Am na solo lool. Yàpp nañ ne képp koo xam ne yaa ngi ko doon teewlu, am nga ci dégg nga ci loo xamee ne Lu yees la ci yow, waaye jariñoo nga ci it nag bu baax a baax a baax. Xanaa di bàyyiloo xel mbokk yi nga xamee ne ñu ngi ko doon teewlu, moo xam ñi nekk ci bërëb bi la wala sax ci internet bi. Képp koo xam ne am na ci ab laaj rek, mën na koo yaxal jox ko Sëriñ Fàllu mii, incha allahu taala dina ko jàllale. Te mel na ni waxtaan wi nii nga xamee ne noonu la ko doon waxtaanee, yaakaar naa ne kenn ku nekk rek am na ci ay laaj, incha allah jomb dinañ ci ñëw. Mel na ni am na solo lool, ndax ci tàmbaliment bi niñ ko waxee woon rek, ñëw na ci solos ndox, wane ne addina bi 72, 70 jàpp 72% ci addina bi am ndox la. Bi maanaa boo doon xool bul bi nga xamee ne moom lañ dessiné addina bi, lépp loo ci gis muy bulo rek am ndox la, lu ci wert mooy jëm ci wàllum suuf. Te buñ dee xool ci suuf si, 30% rek wala 28% moo ciy suuf, li ci des lépp ndox la. Mu wane na ndox moomu li muy bëri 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 bëri, 100 litre yoo ci jël, 2 litre yeeg genn wàll rek ci la nit ñu mën a jëfandikoo, moom la ci nit mën a jëfandikoo. Kon lu tuuti la nit di jëfandikoo ci wàllum ndox, rawat na fii ci suñu wàll gii nag ci wàllum Afrique. Mel na ni kon ndox teewut mi ngi wéy di am ay jafe-jafe ba léegi, di am ay jafe-jafe ba léegi. Te mel na ni jafe-jafe yooyu lu yaatoo yaatu la, waaye nag lu neex a saafara la ci buñ ko nosee, lootaabee ko ca nañu xamee ne noonu lees ko war a nosee. Mu ñëw fii ci Touba wax ci ndox li fi nekk ci ay forage. Wax na ne forage bi ñu fi njëkk a def ci jamonoy Cheikh Mouhamad Al Fadal ci gouvernement bu bi nga xamee ne Senghor moo ko jiite woon, mi ngi nekkoon 1949 lañ ko gasoon, 1950 la commencé dox fii ci Daaru Mannaan. Ba léegi nii boo fa demee da nga ko fay fekk. Waaye boobaak léegi dañu ci jamonoy Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ba ci jamonoy Macky Sall, jamono jii ñuy wax ak yéen, teewul ñi ngi wéy di am ay forage. Ba buñ dee xool li fi nekk ci ay forage, 30 forage la ak juróom-benn. Te buñ dee xool Touba mu du 30 kilomètres ci fi mu tàmbalee ba fi mu yem. Boo tàmbalee woon Daarul Karim fa mu yem ba jëm Kër Kàbbu ci guddaay, da nga gis ne Touba mutu 30 kilomètres, mutu ko. Ndax Daarul Karim ba jumaa ja ay 7 jàpp 8 kilomètres lay doon. Boo jëlee jumaa ja ba jëm Kër Kàbbu du mat 15 kilomètres. Kon nga gis ne ci yaatuwaayu Touba mutu 30 kilomètres carrés ci buñ doon xool rek ci yaatu nii. Kon loolu ci foo xam ne am na 36 forage, foofu bu ñu amee jafe-jafey ndox war nañ koo xoolaat bu baax a baax a baax a baax, war nañoo xoolaat bu baax a baax jafe-jafey ndox. Ñëw na ci 2006 bi Serigne Saliou demee ba xool gis ne ndox mi daal ni muy doxee war naa mën a am ñu ko sos, ñu ko mën a yor, xool nuñ ko doxalee. Ba tax mu woo Serigne Cheikh Aliou, ginnaaw ba mu ci amee ab xam-xam doon ci liggéey ay at, mu woo ko dénk ko ndox mi. Serigne Cheikh Aliou def ci ay effort yu am solo, ndax lii Serigne Malick doon waxtaane ñun mën nañ ci témoin, ndax toog nañu ak Serigne Cheikh Aliou mu wax ci doxalin wi nga xamee ne moom la ci doxalin ak gisiin yi, waaye ak jafe-jafe yi. Daanaka buñ dee wax ci jafe-jafe ndoxum Touba, ñu jéggal ñu te jéggalaat ñu, li ci ëpp ginnaaw population Touba bi daanaka kilifa yee ko yàqaat, ñoo ko tee dox. Kon diggante population bi te population bi mën nañoo wax ne ci ñàkk fay gi la ak yàq gu ñu yàqum ndox, di ko jëfandikoo ci niñ ko war a warut a jëfandikoo, ak it jàpp na buñ leen fay leen ndox mi rek teg nañ leen loo xamee ne adduna lañ leen teg seeni bopp, te fekk na fayum ndox du dara. Ndax buñ génnoon ci réewi taax yii nii tey, weer wu dee 2000 francs la ñuy fay ndox, wala gën jaa seer 3000, 3000. Wax nga xam ne ki gën a seer lu muy fay ndox, nga xam ne ay usine lay doon, lu ci ëpp ay usine la, nga xam ne li muy consommé ci ndox day faral di bëri, du mat 2000 ci loo xam ne par weer la. Te chaque jour man saa su ma sama butéelu ndox bu 25 litres jeexee, nga dem jëndiwaat, jënde ko 25, ñaari butéel yi taxawe la 50. Wala bu dul loolu, koo xam ne da nga naan damay naan ndox moo xamee ne mu am qualité la, jënd butéelu 400 fukki fan, bis bu set nga jënd 400, day daal nekk 4000, fukki fan dong 4000 la. Nga jëlaat yeneen fukki fan mu nekk 8000, nga xam ne daanaka presque 12 weer wi buy jeex da nga ci lakk 12 000, 12 000, 12 000 francs CFA ci wàllum ndox, wala lu ko ëpp sax mën na koo ëpp. Suñ butéel yu ndaw yi nga xamee ne ñoo ngi koy naan, lu ndaw nga xam ne matu dara, 100 francs lañ koy jaayee. 100 francs nga xam ne da ngay dem ci bitig ba génn 100 francs jënd ko, balaa mat lu yàgg nga jëndaat ko. Boo dee xool bis bi da nga ci consommé lu mat 300 wala 400 francs ci benn butéel. Wala nga jël sachet boo xamee ne 10 dërëm lay jar, nga jënd ci fukki, nga jënd ci ñetti yoon ci bis bi wala ñeenti yoon ci bis bi, mu ne taxawee la 200 francs wala 150 francs. Weer yi di la coûter loo xamee ne daanaka dana egg 1000. Te buñ ne laa fayal ndox sa kër Chaque fin du mois 3000 wala 2500 doo ko fay. Te loo xam ne yow, sa doom, sa soxna, sa yaay, sa jarbaat, sa nijaay, sa ñëpp ci la ñuy jariñu. Ñu ngi ciy fóot, ñu ngi ciy raxas, ñu ngi ciy sangu, ñu ngi ciy naan, ñu ngi ciy togg, di ci def yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu. Suñu oto ci lañ koy raxas, suñuy fas ci lañ koy wëgg, suñuy pneu ci lañ koy pneu, lépp rek ci lañ koy def, te nanguñ koo te nanguñoo fay weer. Te kon dañuy jàpp ne ñun jafe-jafe ndox ci Touba day delluwaat ci ñun ñi nga xamee ne ñoo koy jëfandikoo, waaye ni ma ko waxee, delluwaat ci lenn ci kilifa yi. Lenn ci kilifa yi am nañ ci responsabilité bu baax a baax a baax a baax. Dana naqari nag ñu dégg ko, waaye lu ci ëpp ci ñoom la, ndax Serigne Cheikh Aliou ba mu jógee di ci def ay yitte, ñun ñoo ngi fàttali ko jamono yi 2000, 2006, 2007, 2008, daana def ay ngont yoo xam ne da ko daan faral di def ci gox-goxaan yi. Serigne Bassirou Serigne Fallou mi mu tudd ci biir waxtaan wi daana woote fële ci këram ndaamaatu, ñu ñëw, magi koñ bi yëpp ñu ñëw di waxtaanee jafe-jafe ndox ak solos ndox ak nan lañ ci mën a jàppe ak nan lañ ci mën a jàppe. Ndax jaayante yi ñuy wax, Sëñ Assane Dia mi ngi fi toogoon léegi, ba mu dalee toog fii ci buntu daara kay mi di jaayante ndox, kenn xamul ni mu toll. Te mën nga ne daanaka weeru bis bu jot buy wàcc du wàccaale ab 5000 wala du wàccaale 10 000 francs yoo xamee ne yu mat la ci jaayante yi rek. Dana fi toog léeg-léeg bis ba ngoon gu jot ñaar wala ñett ñooy dikk dagg rosi Touba ca aynu ci wàllum ndox mi. Kon loolu doxalu dara. Nañ ko daan def, daan sensibiliser nit ñi, daan takk ay rajo, daan def ay table sax. Léegi amaana léegi loolu wàññeeku na. Daanaka nga dox ne ñëwal def sa barkeelu ci ndox mi ci Touba, fii nga koy dégg, fii ci jullikaay bi. Mën ngaa wër Touba gi yëpp, fii rek nga ko fiy dégg ci jullikaay bi nii, wala nga ñëw ci buntu daaray Kamil. Te ñun ñii ñëpp ñoo koy dundandoo, ñoo koy yëg. Te suñ jafe-jafe lay doonaat, parce que ndox mi nekkut mu am qualité moo xamee ne ñun ñoo ko ñoo war nañ koo mën a jëfandikoo. Te ñu ngi ciy naan, suñuy doom di ci naan. Bu ko defee jafe-jafe yi ñu ciy jëlewaat nag ñooy demaat ci di ko fajoo jee rek, di ko fay jee. Loolu nag fexe liggéey loo xam ne dana la mën a jox ndox mu am qualité ba nga mën koo jariñoo moo ko gën fuuf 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 fuuf. Ah, xanaa di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool ak naal yi nga xamee ne naal na ko, ndax bokk na ci ay naalam. Cheikh Bassirou mu Cheikh Abdoul Khadir wax na ko ci déclaration bi mujj def ne yéene mi gën a mag ginnaaw université bu baree mooy ndoxum Touba. Sëñ Malick yuñ na ko léegi, fexe ba Lac de Guiers ñëw fii ci Touba. Waaye nag ñu bàyyi xel ne sëñ Mountakha yéeneem ju mën di am ngir fas yéene koo def fii ci Touba, taalibe yi ñoo mën a tax loolu mën a sotti. Suñuy addiya yi nga xamee ne ñun ñoo koy joxe ak néew, loolu moo mën a sottal loolu. Kon nañu gën a góorgóorluwaat ci wàllum ndoxum Touba. Ay am na yeneen association yu ci nekk yoo xam ne ñu ngi ci jéem a def effort, wala bëgg nañ cee jàpp, wala bëgg nañu jox leen ko, waaye saa su nekk rek gàllankoor mi ngi taxaw. Yoonu murit yoon wu am doole la. Daanaka lim man, daanaka boo dee xool lu état waroo taxaw, da ngay fekk yoonu murit mën koo taxawal. Waaye sëñ Malick dafa wax ci biir ne day mel ne lépp lu jug rek ngir jug ci lu baax dana am lu ko gàllankoor. Te day mel ne bu ñu dee xool liy gàllankoor lépp lu baax lu jug ci yoon wi, ci biir yoon wi lay nekk. Te ci daanaka ñi nga xamee ne ñoo ko waroon a taxawa, ñoo ko waroon a saafara, ñoo koy gàllankooraat. Ku sant Mbàkke koy gàllankoor, baa ku sant Buso, waaye du nekk ku sant Jóob wala ku sant Njaay wala ku sant Silla. Te ñooñu noonu di ko gàllankoor, ñooñu la seen maam sancoon dëkk bi, fas yéene ko woo fi taalibe yi ngir jaamu Yàlla. Ñu ñëw fi di fi jaamu Yàlla, ñooñu noonu waroon koo defar, ñoom ñoo wëlbati ko di ko gàllankooraat. Lu naqaree wax la nag, lu naqaree dégg la, waaye daanaka li ëpp jafe-jafe ci yoon wi, kilifa yoon wi ñoo ko def. Bu ñu waxee kilifa yoon wi nag, nekkul ne dañuy wax naan xalifa wala déedéet, waaye ñi ñu koy def ñu ngi leen di xam bu baax a baax a baax, ñuy gàllankoor liggéey, moo xam aynu la, moo xam Safinatul Amaan la, moo xam ba ci Touba ca Kanam gi. Effort yi muy def tey jii nii mooy bis bi nga xamee ne ci lay joxe remise clé yi nga xamee ne moom la defar fee ci université bi, 800 million. Teewul ba léegi ñu ngi koy gàllankoor ci ab liggéey boo xam ne ñu ngi ko koy mi ngi koy liggéey, mi ngi koy liggéey. Kon jafe-jafe yi waa jafe-jafe Touba, waa Touba ci boppam ñoo ko teg avant ñeneen di ñëw. Donte nag am na yeneen jafe-jafe yoo xam ne nag ci bitti la bàyyi ko bu baax a baax a baax. Kon sëñ Malick, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci waxtaan wi. Mel na ne day mel ni am na ay laaj yu fi ñëw. Nee na yan yoon lañ mën a jaar ngir mën a am ndox mu sell fii ci Touba, maanaam yoon ñu mën a jaar ngir mën a am ndox mu sell fii ci Touba, sëñ Malick.
Waaw, jërëjëf ci laaj bi, jërëjëf it sëñ Sylla ci contribution bu am solo bi. Ndox mi dafa am ay système boo xam ne bu ndox mi génnee am na traitement buñ ciy def.
Muy système de chloration. Kon ndox mi mën na bañ a am ay bactéries, maanaam ay microbes, pour mën koo jëfandikoo, waaye nekkul loo xam ne mën nañ koo naan. Ndox mi nga xam ne noonu la ñu war a def mooy fexe ba ñu jëlee ay forage, ndax projet bi ñu njëkkoon am te maawu sëñ Cheikh initiative bi mooy projet Touba ndox mu neex, mooy fexe def lu tolloog 20 forage fii féeteeg Bogo wala Sadio ci ndox mu neex, ñu jël ay tuyaux, parce que 23 kilomètres la bu dee Bogo la, jël fa ay tuyaux yu mag, drainer ko mu ñëw ñëw fii ci Touba. Mais problème bi muy am mooy tuyaux yooyu tey bu ñëwee fekk fi si tuyaux yi, naka lañ koy organiser? Ndax dañuy ber ñaari réseau, ne réseau bi mooy ndox mu neex mi, réseau bi mooy ndox mu naqari bi, wala dañuy supprimer réseau bi fi nekkoon, tëj forage yi, wala dañuy naan forage yi dañ leen di tëj, ñuy jëfandikoo ndox mi nga xam ne moo jógee Sadio wala Bogo wala moo jógee Lac de Guiers, ñu koy jëfandikoo en attendant bu màggal jotee ñu ubbi yi forage. Loolu yépp ay xalaat la, mais li wér te woon mooy lii fi ne ci Touba ci ay forage war naa mën a yor dëkk bi. 36 forage, wax dëgg Yàlla, fu mu ne Mbàkke defe naa deux forages moo fa nekk, te dañuy couper sax seen forage, bu ñu duyee seen château d'eau dañ koy couper. Waaye nag jafe-jafe bi tax ñun mënuñu am nañ 36 forage te ndox mi mënta doy, bokk na ci te réseau bi bu fekkee réglé wuñ ko te fu ñu mënti jëlee ndox rek même problème yooyu la ñuy am. Waaye li fi ne mën nañ koo jëfandikoo, waaye mënuñu koo naan. Mën nañ koo jëfandikoo ngir raxas, ngir sangu, ngir wëgg jur. Soo xoolee ba ci sax gàncax gi, ndox mi mënu koo saxal, daanaka da koy ci ëpp day dee. Kon solution bi nga xam ne dafa am ñaari solution, dafa am solution bu ñu tuddee à court terme, court et moyen terme, ak solution boo xam ne à long terme la. Court terme bi mooy fexe ba ñu am 10 wala 20 forages yoo xam ne dañ koy am fii Sadio, indi ko, ndax ndox mu neex moo fa nekk, indi ko fii ci biir dëkk bi. Ndax soo xoolee tey Mbàkke, comme dañuy fay ndox, dañoo lànkoon ne dootuñu fay Sen'Eau ndox ndax amuñu ndox mu baax. Loolu tax na comme Sen'Eau moom société la boo xam ne day liggéey xaalis, ngir ñu moom it ñu mën koo fay ci anam yu rafet, foofu mu joxe service de qualité. Ñoom dañoo dem foofu fi ñu xalaatoon wuti fa forage, indi ko ba Mbàkke, te noonu lay langee jëm Jurbel. Kon ñooñu seen problème day saafaraw. Ñun nag, comme Yàlla def na ñun amaana ñoo yor suñ bopp, kon it ñun ñoo war a xool xalaat yan anam la ñu war a def ngir ñu foofu ñoo jëlee ndox fii ak 10 at. Ndax tamit loo defal Touba tey, fii ak 5 at, fii ak 10 at, 5 at da koy romb. Kon bu ñu defoon solution court terme fii ak 2030 wala 2000, nee nañ def fii ay forage lu mat 20 forage wala 30, indi ko ci biir dëkk bi, mu doon ndox mu neex ñu koy jëfandikoo le temps que projet à long terme bi di jógee Lac de Guiers di ñëw. Kon loolu daal mooy solution bi nga xam ne moom moo gën a woyof te moo gën a jàppandi ngir ñu mën a saafara li nga xam ne mooy jafe-jafe yi, maanaam ndox mu neex. Ndax problème bi du ndox mu doy, mais ndox mu doon ndox de qualité. Ndax bu ñu defaree forage yi, defar réparer fii yi, dinañ mën a am ndox, mais ndox moom it du tee dinañ fexe nu ñu wëree ndox mu naq neex mu ñuy naanee, ndax ndox mi mënuñu koo naan.
Jërëjëf sëñ Malick. Xam naa am na beneen laaj bi fi ñëwaat moom, waaye ñàkk leer gum ñàkk leer ci man la, waaye jombut sëñ Fàllu am na yeneen laaj. Xanaa li ma ciy dolli rek mooy tudd na ko léegi, Mbàkke gii nii, jooytu gi ñu doon jooytu ñàkk gi ñu ñàkk am ndox mu am qualité ba tax ñu leen koy saafaraal, li ko waral du lenn lu du ñoom dañuy fay. Fay gu ñuy fay dong moo waral ñu sañ a jooytu. Fii Touba kenn suñu fee génn nag naan da ngay jooytu am ndox, parce que fayoo ko, defoo benn effort, te daanaka boo ko amee yaa ngi koy yàq. Moo tax fay guñ ko ñàkk a mën a fay. Ñun tey courant bii nii, courant ni sëñ bi fayaluñu ko, te chaque jour ñoo ngi fay suñu courant, suñu connexion sëñ bi fayaluñu ko, te chaque jour ñoo ngi fay connexion. Kon noonu courant bi mel, ndox mën naa dem ba mel ko. Fay ndox, fayal ndox waa Touba nañ fay ndox du gàcc, waaye fexe am lu baax la. Léeg-léeg da ngay dégg ñu wax ko, ñu wax ne ñu jàpp ne gàcce la wala lu ndox ñuy fayloo ndox Touba, Touba warut a fay ndox, te pourtant ñi ngi fay ndox. Sëñ bi da ci participer, état bi da ci participer. Kon bu ñu jàpp ne fayuñ ndox Touba, ñi ngi fay ndox bu baax a baax a baax. Sëñ bi day fay ndox bu baax, état bi da ci fayaat. Kon ñi ngi fay ndox. Kon loolu nag te nii ñuy fayee courant chaque weer, noonu lañ mën di fayee ndox chaque weer, te nekkul loo xamee ne lu cher lay doon. Ci gàttal rek, man suñ kër, kër gu mag la goo xamee ne bu ñu doon fay ndox, xanaa Li may yaafus yaafus, xanaa war naa ko mën a fay weer, weeru dee war naa ko mën a fay. Loolu nag mooy waral nga mën a am ndox mu baax moo xamee ne di nga koy mën a naan. Mbàkke gii li tax ñu mën ko dem jële ji ko ba Sadio. Tey tiwo yéen jële ji Sadio di ko indi Mbàkke, man mii mën naa cee jaar di dox, man xaj naa ci. Loolu ko waral mooy ñu jox leen ndox mu baax, mooy dañuy fay am ndox. Touba mën naa dem ba am ndox mu baax. Sëñ Fallou, kon bismillah.
Allah Allah, bismillah Allah. Waa kay sëñ Cheikh, jërëjëf ci intervention bu am solo boobu nga ci yokk. Xam naa mbokk mi day laaj mu ne ndax napp bi nekk ci dëkk bi, ndax wala su ko woon a jëfandikoo au lieu muy yàqu di ci dem ci canal yi rek, mooy maanaam teen yi monté ni jamono ji nga xam ne dañ koo branché ci canal yi muy demaat te mel ni ndox moomu kiiwul, ndax mën nañ koo jëfandikoo ba mën koo jariñoo ngir war si ñu koy yàq muy dem noonu rek.
Waaw, jërëjëf, parce que nappe boobu fi mu toll nii mi ngi jur ay coow yu bari. Te it ñun bërki démb rek am na benn intervention bu ñu doon def fii, waaye ndox mi daanaka moo ñu ko yàqal ci lu bari. Daf di nappe yooyu ay nappe la yoo xam ne dañuy affleurer, maanaam dafa soriwul ci kaw, ay 3 mètres, 4 mètres, 5 mètres, 10 mètres. Nappe yooyu mënuñu ko jëfandikoo ndax nappe yooyu dafa jege kaw, ba tax na li nga xam ne mën na koo contaminer dafa bari. Ndoxu foos yi day yegg foofu. Soo xoolee même yenn armeel yeeg yooyu, loolu day contaminer ndoxu nappe boobu ndax dafa jege lool. Kon nappe boobu daanaka mënuñu koo jariñoo. Li ci gën mooy ñu bañ koo laal, ndax soo xoolee forage yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo mi ngi toll ci 310 ba trois ba boo xoolee ci Sénégal yëpp dina dem ba 500, mais 310 mètres au Sénégal, à Touba, ci la ñuy capter nappe bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Dëgg la nag, nappe yi ñuy njëkk a jot am na ci yoo xam ne ndox yu neex la, mais dafa dul doy, lu tuuti lay doon, te it dafa yomba contaminé. Comme ni ma la ko waxee, ndoxu foos yi dañ ciy dem, yeneen ndox bu nekk da ciy dem, mbalit da ciy dem, moo tax nekkul loo xam ne lu ñu mën a jëfandikoo la waaw.
Jërëjëf sëñ Malick ci tontu bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj mu ne dafa gis ne Touba forage ni mu baree, mu ne ndax xel mën naa nangu ndox di fi manqué?
Waaw, dëgg la, loolu moom dëppoowul ak xel, ndax comme ni ñu ko waxee sànq, 36 forage fu mu nekk war na am jafe-jafe yoo xam ne war na ko régler. Soo xoolee tey, boo wëree corniche bi, maanaam corniche bu njëkk bi, soo ci gàttal yaakaar naa 3 wala 4 forage ñoo nekk ci biir dëkk bi, li ci des lépp mi ngi ci bitti. Te loolu yépp dañ koy def ay tuyau ngir mu ñëw ci biir jumaa ji. Bokk na ci li tax ndox mi mënta doy moo di yenn saa yi production bi nga xam ne moom la ñuy def forage bi, ndax forage bi bu ñu ko defaree ba noppi dañuy def li ñu naan essai de débit. Dañuy xool forage bi lan la attan, lan la mën a manque ci wàllu ndox. Comme nga amoon sa teen rek, nga root ci ñaari paan, ñetti paan, ndox ma jeex, ngay xaar mu ñëwaat. Da nga naan teen bi su ma ci naa ci root ñetti kopp, su ma ci doon root ñetti kopp bés bu ne, saa bu ma soxlaa ndox danaa ko fa fekk. Forage yi tamit noonu la, dañ koy essayer ba ne forage bi 200 la mën a daw wala 250. Bu boobaa nag ñu wutal ko pompe bu tolloog loola. Yenn saa yi nag jafe-jafe day am ci forage bi, ñu mu taxaw, ñu ne dañ koy changer pompe. Bu boobaa dañuy xool pompe bi jàppandi rek ñu def ko ci, te pompe boobu mën na génne lu gën a néew la bu njëkk ba daan génne.
Loolu bu ñu ko defee ci 10 forage, 15 forage, te dabalaatuñ ko, day indi jafe-jafe. Beneen bi it mooy li ñuy ñàkk ci ndox ci perte dafa bari. Fuite am na yoo xam ne di nga ko gis, mais am na yoo xam ne doo ko gis. Mës nañ fee am benn année boo xam ne sëñ Cheikh dafa waxtaan ak waa Sen'Eau pour ñu jàppale ñu, ndax wóor nañu ne am na lu ñuy perte ci ndox, ndax ndox mi xam nañ li ñuy produire, maanaam forage bu nekk am na lu ñu tuddee compteur, yeneen forage bi nangam lay génne, waaye xamuñu ñun li ñuy jëfandikoo. Ndax bu fekkoon kër yi dafa am ay compteur, boo relevé kër yëpp da nga naan lii la ñuy produire, lii la nit ñi di jëfandikoo, am na lu réer, nga dem wëri loolu. Waaye nag xamuñu ko. Am na fuite yoo xam ne day ne ci suuf di génn ci suuf, balaa moo génn ci kaw rek day fekk na yàq na lu bari. Kon ngir ñu mën a fexe ba 36 forages yooyu mën a gérer ñu ndox mi, mooy il faut ñu rationaliser. Beneen bi itam mooy jëfandikoo bi ñu koy jëfandikoo. Bu may raxas kuddu, damay ñëw tijji robinet bi, paanu ndox lay sangoo. Yenn saa yi ma yot bassin boo xam ne dama koy tijji, mu toj ci suuf, bassin bi di rogalaat, ndox ma day jëm ci suuf. Loolu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne su fekkoon gérer nañ ko ci ni ñu koy jëfandikoo, ku ne xam ne da nga ko war a gérer comme ni nga xam ne moom nga war a fayee ndox. Bu boobaa amaana jëfandikoo bi ñu koy jëfandikoo dana mën a matale, dana mën a yegg fépp, ndax 36 forages moom mënut a nekk barab boo xam ne te ba pare barab boobu di am ay jafe-jafe.
Jërëjëf sëñ Malick ci leeral yu am solo yooyu. Kii day laaj muy dafa gis ne forage su Daaru Manaan bi fi mu nekk mooy kër yi ko wër day manqué ndox, te yeneen secteur yi muy jox ndox day am. Mu mel ni sax bu màggal gi desee ay 6 fan, ñi ko wër daanaka duñu am ndox. Mooy kër yi nga xam ne daanaka ñoo jege forage bi. Léegi muy laaj loolu lan moo koy expliquer.
Waaw, forage yu Daaru Marnaan, am ñaari forage ñoo nekk bi yoon Daaru Marnaan. Benn bi moo nekk Ndaam, benn bi moo nekk moo jàkkaarloog arrondissement mu ñuy wax, ñu tuddee ko sëñ Abdourahmane, mooy bi fi sëñ Cheikh mujjee defar en 2018. Forage boobu jamono yi dafa amoon jafe-jafe, waaye équipe yi dem nañ fa ba defaraat nañ ko ba forage baa ngi daw. Mais bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne ñun tam dañ koy faral di am mooy tuyau yi, ndax da ngay gis koo xam ne day dëkk ci boori forage bi. Dëgg la, forage bi tuyau ba fay jógee yi ci ëpp tuyau bu diamètre bu mag lay doon, ab 200 lay doon bu mag. Léegi yow da nga ciy branché. Léegi soo ci branché, ndax tuyau bi ni mu bindoo rek, yow ci ngay wërale sa collier bënn ndox mi muy ñëw. Mais bu demee ba benn jamono nit ñi dañuy song ndox mi ba ndox mi pour tuyau boobu fees ba tolloog fi sa bën bën toll, pour ndox mi ñëw ci yow du mën a nekk. Léegi day romb ci suuf di dem. Léegi yow soo tijjee ngelaw mooy ñëw, nga ne jege naa forage bi waaye aw ma ndox, fekk ndox mi dafa am ñu ko soxla, muy génn mu koy pomper, waaye du yegg si yow fi sa bën bën toll. Mais nag bu ëffee ngelaw li mooy génn ci yow. Balaa ngaa am ndox guddi mooy ndox mi day dem ba yéeg di yéeg di yéeg ba tolloog fa sa bën bën toll mu dem. Boo xoolee yenn dëkk yi dañuy jël tuyau yu mag tëral ko ci mbedd mi, mais kër gu nekk tuyau bu sew lañ lay dugalal. Loolu ngir bañ yu mel noonu moo tax ñuy def loolu. Mais ñun da ngay gis ku jël 200 wala 300 yi, jàpp nañ ne tuyau bu gën a ngand rek moo baax ci yow, fekk na demeewul noonu. Li ci ëpp parfois nga jël ci tuyau bu sew nga xam ne moo gën a neex a feesal, moo gën nga jël tuyau bu mag boo xam ne moo gën a naqaree feesal. Loolu moo tax nit ñi nekk ci forage bi naan maa ngi sës ci forage bi waaye sama tuyau ngelaw rek lay génne.
Macha Allah, sëñ Malick, ci leeral yu am solo yooyu. Ki day laaj mu ne ñàkk fay ndox mi ci dëkk bi, maanaam ndax day déglu sëñ bi, sëñ mag bi, wala lan moo ko fi indi daal, ñàkk fay ndox mi?
Waaw, ñàkk fay ndox mi man jàpp moom mu nekk ndigal, xanaa da di aada ju yàgg rek yoo xam ne dañ ko fee fekk, te it mu doon lu naqaree dindi, ci sociologie bi la ànd, mais nekkul loo xam ne sëñ bee ko ndigal, ndax sëñ bi du digale ngay jëfandikoo di jariñoo ci loo xam ne waroo cee mën a def dara, ndax dafa am lu ñu tuddee service de l'eau. Service de l'eau nag dafa am coût, dafa am njëg. Yow mun loo jëfandikoo loo xam ne yaa ngi koy le tey ji loo bëgg rek, tey ji boo ko bëggee am da nga koy jël. Tey Yàlla dafa def loo xam ne li nga xam ne dafa vital ci doomu aadama, maanaam loo xam ne dafa lu munta ñàkk ci doomu aadama, daf ko def mu gratuit comme air, kenn du ko fay. Mais am na loo xam ne ndax air boo ko ñàkkoon 5 minutes rek nga wàcc liggéey, mais am na loo xam ne mën nga koo ñàkk benn fan, ñaari fan te du la faat. Loolu da koo def noo xam ne di nga ko am, mais foog nga def effort. Kon loolu moo tax ndox mi loo baax baax baax, loo ko bëgg bëgg bëgg, doo taxaw rek mu ñëw, foog nga def benn effort. Effort boobu nag su dee teen la da ngay jël baag, su dee robinet la da ngay ba sax da nga waaxu dem tijji. Waaye nag ndox moomu di ñëw, faw nga ne man su ma tijjee sama robinet mu xelli, war naa xalaat bu subaa Nan laay def ba tijjiwaat ko mu xelli? Kon am na lu nekk ci ginnaaw. Kon loolu mentalité doomu aadama. Mës naa gis ak benn kilifa, mu ne ma: "Sëñ Malick," mu ne ko, mu ne ma: "Yaakaaroo ne di ngeen ñu fayloo ndox?" Ma ne ko: "Sëñ bi, fay mënut a ñàkk, mënuñoo dund ci conditions yi te duñ fay." Mu ne ma: "Suñ fayee dina metti ci man, ndax man ba ma juddoo ba tey yàq ndox laa xam." Kon pour wan ne rek problème mu mentalité la nag, nañ jéem a fexe mentalité yooyu loolu ñu dépassé ko, xam ne fay ndox moom du lu sëñ bi digle, waxul bu kenn fay ndox, waaye ñun ñoo war a xoolaat. Tey population bi, wax dëgg Yàlla, ku leen laajoon ñoom pare nañ pour fay ndox. Man ñi ma ci gisal, ku ma ci waxal pare na pour fay. Mais am na loo xam ne nag, am na ñoo xam ne mën na am bëgguñu loola wala bëgguñu yegg ca loola, waaye am na ñoo xam ne moom, ndax lii ñuy dund nii, fay ko di ko am moo gën, moo gën. Ndax da ngay gis kuy wut màggal camion citerne, mu jaral ko mu fay ci 100 000 francs, te boo xoolee li muy fay ndox ci at mi yépp këram du mat 100 000 francs. Kon kooku boo ko demoon del fay weer 10 000 ngir di am ndox, saa boo ko soxlaa du ko bañ. Kon donc du lu aada la wala cosaan lu yàgg rek, waaye du lu sëñ bi wax wala lu mu digle.
Waa kay, jërëjëf sëñ Malick ci leeral yu am solo yooyu. Beneen bi ci topp rek, xam naa mu des ñaari laaj rek ñu tëj jotaay bi. Moo mel ni dañoo gis ne fii ci Daaray Kaamil, nga xam dafa jege jumaa ji, dañu gis ne ndox mi li fi manqué dafa bari lool. Léegi loolu lan nga ñu ci mën a dimbalee ba nga xam ne bu ñu ko defee ndox mi dina mën a egsi comme ni war a egsi? Ndax bërëb bi dafa nekk bërëb boo xam ne bërëb bu sensible la, ndax ñu fi waaj dafa bari lool te day manqué ndox lu baree bari. Léegi lu ñu laaj, lan explication wala yan moyen ngay mën a jàppale waa daara ji ba nga xam dañuy mën a am ndox fi, ndox mu doy?
Waaw, jërëjëf. Comme ni ma waxoon sànq rek ci forage yi, ne daf ci am yoo xam ne li nekk ci wër, li wër rond point bu njëkk bi, maanaam zone bi ñu tuddee zone centre, defe naa ñetti forage ci nekk. Am na bu bees bu ñuy def fii ci Daaru Xuddoos. Mais soo xoolee forage yi ñu def yëpp, dañ ko def mu féete. Yéene bi ñu ci amoon mooy fexe mu ñëw ci jumaa ji, maanaam mu ñëw ci digg dëkk bi ba fenn war a am bana am jafe-jafe. Mais forage yooyu fa ñuy déparé, balaa ñuy yegg si tamit nit ñi dañ koy jëfandikoo, dañ koy soxla. Loolu moo tax li waroon yegg si fii lu ci bari du ci yegg si. Kon benn xalaat mi ngi ci xalaat yi, mooy forage yi nga xam ne ñu ngi ci biir zone centre bi, ñu fexe leen yemale fii, maanaam fi muy génnee ci corniche bi, ñu téye ko foofu, nga xam ne lépp lu forage yi ci biir di produire rek mu yem ci li nga xam ne mooy zone centre bi, ndax lëlee doon jóge fële ci yeneen ci biti di ñëw yegseetul daanaka, ndax balaa moo yegsi population yi dañ koy jëfandikoo. Loolu moo waral sax bu màggal jotee ñu jël ay camion citerne di ko ci def, te camion citerne boo dugal fii rek daanaka benn yoon nga ko fi dugal, dootoo ko jëlaat. Kon liggéey bépp nañ fexe ba fii di zone centre bi du am jafe-jafe ndox. Te loolu bokk na ci solution yi, mooy ñu fexe ba forage yi fi nekk, ñu fexe ñoom li ñuy pomper mu yem rek fii ci dëkk bi, te yee nga xam ne ñoo ngi ci biti ñu yemale leen ci biti.
Jërëjëf sëñ Malick ci leeral yu am solo yooyu. Mbokk bi de dafa am lu mu seetlu, mu ne boo xoolee ñi nga xam ne dañuy leen wax dañuy fay ndox, ñoom ba tey mënuñoo am ndox mu baax. Est-ce que jàpp nañ ne fii tamit buñ dee demee ba nga xam dañoo impose nit ñuy fay ndox tamit danañ am ndox mu baax?
Waaw, xam nga ki lay fayloo ndox, yow da ngaa war a, du question ne damaa war a dëgg la, obligation ndey sax, droit accès à l'eau potable droit constitutionnel la. Soo xoolee moom laa doon wax ci commencement bi ne défi de l'eau du dëkk bi rek, c'est un défi mondial. Adduna bi yëpp dafa am jafe-jafe ci wàllu ndox. Sëñ Cheikh wax na ko sànq ne fii ak ci kanam enjeu la boo xam ne mën na indi ay conflit. Ñi ñuy xeexee ci wàllu pétrole, ci noonu lañ jëm ci xeex ci wàllu ndox. Waaye nag comme ni mu ko waxee ne ko fay, mën ngaa kaas soo amul résultat ci ndox mu baax, ndax gis nga ñuy manifester ba indil leen saafara comme li xew Mbàkke. Mais boo fayul moom amoo droit revendiquer dara. Kon fay ba pare revendiquer kaas moo gën bañ a fay te doo mën a kaas. Te am nañ yaakaar ne buñ ko dee fay, amaana mooy gën a yomba lijjanti que ñu ñàkk koo bañ a fay tey xaar ne nañ ñu indil ndox mu baax ba pare ñu door a fay. Kon nañ jël suñu mentalité, suñu xel def ci ne fay gi munta ñàkk, ndax loolu mooy tax ñu mën koo am ci anam ñu ko bëggee. Voilà.
Ñi fay sax am nañ ndox mu baax xanaa.
Waaw, mu ngoog, waaw, mu doy.
Ndox mu baax mu doy.
Voilà.
Ok, jërëjëf sëñ Malick ci tontu yu am solo yooyu. Xam naa dañuy taxawal fii fàttali leen programme bu suba bi rek, incha Allah, muy 9 safar, muy action de grâce dans la vie de Cheikhul Khadim tiré dans Minanu Baaxil Khadim. Ñu war cee ànd ak Serigne Saliou Jonn. Ki ko war a feggool jotaay war ko modéré mooy oustaz Madiama Niang. Xam naa dañuy taxawlu foofu, delloo kàddu gi sëñ Cheikh mu tëj jotaay bi. Sëñ Cheikh, bisimilah.
Jërëjëf Sëriñ Fallou ci laaju am solo yooyu nga xamee ne yaa ngi ko doon amal ak Sant suñu Malick ci tont yu leer yooyu nga xam ne moo ngi ko doon amal moom it. Xanaa di leeral as lëf rek ci li ma doon wax sama biir commentaire yi, ndax ni ma ko waxee daa mel lu nur lu généralisé te alors que ne demewul noonu. Ndax bu ma waxee ne amaana li ëpp ci kii ñi sant Mbàkke wala lu mel noonu, classe suñ fàllu gi ñi ngi toog, waaye lenn la ci rek nag, lenn la ci lu baax moom fu mu jugee nekkul ne ku sant Mbàkke, ku sant Silla, ku sant déedéet. Ab defkat safaan moom dëkk xul aw askan, xul cosaan, jikko la rek wala melokaan la rek wala yu mel noonu, askanowut fii wala faa. Kon loolu am na ñoo xam ne ñi ngi ay kilifa lañ, ñi ngi def ay effort bu baax a baax a baax ci nit ñi jot am ndox, ñi ngi def ay effort ci dundinu askan wi bu baax a baax a baax ci dëkk bu baax a baax. Mën nañ cee tudd ñu bëree bëree bëri. Kon loolu waxin la rek, xamaa ne am naa ne borom xel yi am na nuñ koy dégg incha allah, waaye daal lu mën di am mooy lu am la rek. Ñi ngi jaajëfal bu baax a baax sëñ Malick ci waxtaanu am solo yi. Ni ñu ko waxee sëñ Fallou léegi, su waxtaanu suba bi sëriñ Saalihu Jonn Reefan moo koy amal, di ko amal ci ashukru fi xayaati Sayxul Xadim wala qiraatun fi kitaabil minan, maanaam sant ci dunduk sëriñ bi, waaye indi ko njàngal li ñu bàyyi ko ci téere bi di Minanul Baaxil Xadim. Sëriñ Saalihu Jonn di ko def, sëriñ Madiama Ñang moo koy modéré. Di leen jaajëfal baax a baax baax yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon topp fu ngeen ñu mën di toppee ci àdduna bi, di jaajëfal Touba Vision ak ñi nga xam ne mooy ñu ngi koy jàllale ñëpp. Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allahu taala. Di ñaan suñu borom eggale ñu ci màggal geeg jàmm, te ñu defe ko ni nga xamee ne noonu la ko sëriñ bi taamoo. Daanaka la waxoon ci gàmm rek, taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzami. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin.